Jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre, ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi leen di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan ñi tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi am yërmande, yal na Yàlla yeesa yërmande ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon toujours ak contentement suñu waree jàkkaarloog yéen. Mais ñu ngi nuyu njabootu làmb, di nuyu kilifa diine, kilifa aada. Nee naa la Mar Production dafa ñëw arène nationale. Macha Allah, ku ne xam ne Mar bi arène nationale, mais tey dafa ñëw ak leneen. Tey dafa ñëw ci li nga xamante ne nii mooy mbapat. Nee naa su tëggee làmb, war na tëgg làmb, parce que dafa nekk ci gox boobu, gox boo xam ne xale yëpp, macha Allah, dañoo bëgg làmb. Nekk ci gox boo xam ne dafa nekk goxu làmb. Ku ne xam ne ne làmb dafa wuy si fi nga xam ne mooy Yëmbal. Mais moom mu ñëw arène nationale ci lu am solo, mu ñëw arène nationale ci lu neex, muy mbapat nommé yi nga xamante ni daaw yëngal na arène nationale. Gis nañ ku ci mel ni ki nga xam ne mooy Méta, ku ci mel ni Jéeli, dañ daan ñëw ak ay journée yu neex. Tey mu ñëw indi ay xale yoo xamante ni tamit, nee naa la ay avenir u làmb lañ, ay xale yoo xamante ni suba dañuy téye làmb wala suba dañuy doon dara ci làmb. Donc fii lañ koy commencé ba ci kaw. Tey maa ngi fii nga xam ni mooy Jali Birama Thior, seet si fi soldat numéro 2, Pape Diouf, écurie Pape Diouf. Ok, ah, dañoo changé suñu écurie bi.
Non, école de lutte Pape Diouf moo fa nekk.
Ah, Jali Birama Thior, noonu lay demee. Kon Pape Diouf la nekk, soldat numéro 2. Ziar naa.
Ah, ziar naa la, delloo ziar. Yaa am jàmm bu baax. Ah, maa ngi si jàmm bu baax. Yëmbal mu ngi nii rek di neex. Maa ngi nuyu waa Yëmbal yëpp. Waaw, Yëmbal yëpp nag, bàyyiwuma kenn. Waaw, yaa ma gën a xam, di nuyu waa Naataange fa may yeewoo. Waaw, di nuyu ñii nii toog ñëpp ak waa écurie bi, bàyyiwuma kenn. Waaw. Waaw, aja nuyu naa ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Képp ku fi yeewoo rek Yëmbal fii nii, nuyu naa la. Waaw.
Fan nga ma njëkk a mbapatee?
Fan laa njëkk a mbapatee? Waaw, fi ma mbapatee bëri na. Mooy doon xale bu ndaw. Waaw, mooy doon xale bu ndaw. Billaay wallaay.
Ku takk ngemb kër ga?
Ki tax ngemb kër ga? Soldat Yëmbal numéro 1, ki ma tuddee sam bopp.
Ah.
Waaw.
Ci moom nga doon bëri?
Waaw, si moom laa doon bëri de. Waaw.
Tey Maar ñëw tëgg sa combat. Ñëw nga war a ñëw arène nationale le 7 décembre, macha Allah. Mu nekk Yëmbal, di jàppale xale Yëmbal yi ba pare, tey muy tëgg xale yi nga xamante ni ñoo nekk biir Yëmbal bëgg làmb. Sa adversaire, loo koy wax?
Sama adversaire na nga wax mu waaj rek, xam ne dof bi la am.
Maa ngi jàpp rek.
Jàmm, ziar naa la. Maa am jàmm bu baax kay. Waaw, nuyu naa la waa Yëmbal yëpp kay instant yii nii, billaay mooy loolu. Barke Yàlla. Waaw, nuyu naa ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn, Yëmbal yëpp nuyu naa leen. Barke Yàlla.
Kan moo la dugal ci ngemb?
Man sama nijaay moo ma dugal ci ngemb. Waaw. Soldat Yëmbal numéro 1. Waaw.
Mooy takk ngemb.
Mooy tax ngemb kër ga.
Lan moo la kii si moom ba nga inspiré wu dugg ci?
Ah, li ko métti si làmb maa ko war a fajal. Barke Yàlla. Waaw. Fu wóor. Fu wóor sax. Waaw, booy yi nii duñ ma daan de. Barke Yàlla.
Yow ki jël sa avance, est-ce que xam nga ko?
Ay booy boobu noonu ne ko bu mu xëy journée bi na si entraîné 3 jours. Bu mat naaloo 5 heures gi, bu entraîné waat guddi gi na demaat fee géej ga. Voilà, loolu laa bëgg.
Maanaam mu entraîné ñetti matinal si suba gi.
Ñett. Ne ko lu mu entraîné instant yii nii doyul. Waaw.
Ñetti matinal, ñetti biir, ñetti ngoon.
Benn sumukat bu dugg si làmb la rek. Billaahi, daa fecc Baara Mbay, Baara Mbay doxul, mu ñëw dugg si làmb.
Yow lan nga mën?
Ñun dañoo foowee làmb. Billaahi wallaahi. Waaw. Waaw, mboboot naa ba sonn. Sam-sam koñu baaba jaxal ak koñu kii ak lépp jël naa fa kajawaat fu ne, jël naa fa tournoi. Parce que Seydina Muhammad.
Yaa ngi doog a dugg arène.
Ah, bi mooy sama troisième combat bi ma war a bëre nii. Waaw.
Tey nga war a ñëw ki nga xam te ne mooy doomu Yëmbal, muy Mar Production, tëgg làmb. Bu sañoon xale Yëmbal yi ñëpp di bëre, mu boole la si journée am. Tey lan nga war a indi arène nationale lu spectaculaire, lu jaaxal?
Waaye lu doy waar sax. Waaw. Billaay wallaay, lu metti. Gisoo ma xanaa. Ma entraîné ba xën xunnu. Billaay wallaay. Te doyalaguma de, des na.
Des na encore.
Waaw. Moo tax ma ne la kenn entraîné bu baax.
Loolu rek nga koy dénk.
Barki Yàlla.
Bëre.
Ne ko biiram mu nuux boobu mu faj ko.
Lu nekk si Biir bi day bëre.
biir bi daa nuux. Billaay, biir bi daa nuux.
Day bëre.
Waaw, moo tux tux bi wax ko mu bàyyi ko. Day tux. Mbër du tux.
Bëree bi.
Arène nationale ba mu wàccee dama tiit sax. Ma ne waa kii moom, man damaa yaakaar daa jógee mbëbës sax di soog a ñëw.
Ma ne bëre bi.
Ah, bëre bi. Billaay wallaay wa tallaahi, su taxawee laa la wax, combat bi am une minute. Billaahi, si bëre bu comme arbitre soufflé laa la wax, bu taxawee bëre ak man, ma daan ko jële bu gaaw. Bëre yi bokkul sax, barki Seydina Muhammad, bëre yi.
Xam nga sa adversaire.
Waay, booy boobu noonu, booy boobu dawul dara. Billaahi, ñoo ko gën a yàqu si lépp. Suñu yaram yi foo laal day bëre, barki Yàlla.
Foo toll si supporter?
Xale yi, ay xale yi bàyyi, billaahi, su leen bu leen neexoon duñ dem fenn, fu koñ ba la ñuy toog. Waaw, ku nekk ak sa bëgg-bëgg nag. Waaw, daa am ñoo xam ne lam mooy seen bëgg-bëgg, ñuy topp nit di ko jàppale. Waaw, damay ñaan Yàlla rek, Yàlla na leen Yàlla fay ñoom ñëpp. Billaahi, képp kuy sonn sonn si man rek, Yàlla na la Yàlla jàppale, barke Yàlla. Maa ngi ñaanal ñoom ñëpp sax, bàyyiwuma nit ñëpp nag, waa naataange yëpp, barke Yàlla. Am naa ay jàppale tuuti rek. Waaw, xam nga mbër bu ndaw moom mooy loolu. Waaw, lépp li ngay kii rek yaa koy jéem a rental sa bopp, dem uti ko, mais bu yàggee yàgg yàgg, Yàlla da ibbi porte yi.
Ñaata bloc ngay jaay?
Man ñaata bolok damay jaay? Ñaar. Waaw.
Ànd ak boo yëmbal yëpp.
Waaw, ah. Ñii ñëpp, billaahi. Waaw, kii mooy Fils de Laye, wuyu ko. Fils de Laye wax la wala de, wax na dëgg de. Barki Yàlla. Aïssa Thiam day jënd deux bolok. Aïssa Thiam. Aïssa Thiam, maa ngi lay woo si làmb ji bu baax. Waaw, di baax a baax a baax nag, loo si mën a jàpp nga jàpp ko si, wallaahi.
Ñoo fekk la ngay wut doole si biir écurie bi, macha Allah. Ku ne xam ne ni làmb li ñuy wax léegi, ñi nee nañ gàllaaj yoratu ko, doole moo ko yor. Nga nekk si début de carrière, li nga xam ne mooy sa plan de carrière ak li nga xam ne yaa ko war a jooyal grand bi, fan nga ci?
Combat bi nii, général Malika moom ma ko pare, fa laa entraîné ba am doole. Barke Yàlla.
Am nga doole nii?
Waaw, yow xëy na barki Seydina Muhammad.
Lii daan na jaas nii.
Ay kooku déggoo li ma la wax, ab benn buret bu ma war a buret la rek, jàpp rek buret mu dem. Barke Yàlla. Booy boobu li ma la wax rek, bu jour baabaa bu Yàlla na la Yàlla fekk may tan ak fekkee ak wér, mu fekk la arène nationale ba ma jàpp ko nga xool di nga ne waxoon naa la ko, bu soobee Yàlla.
Aïcha, lan ngay tàggatoo te nga woo ñi war a jàpp ci combat bi?
Ah, maa ngi woo waa Naataange yëpp, maa ngi woo dëkk bi yëpp laay woo, maa ngi woo waa cosaan ñëpp, waa xandaalu, maa ngi leen di woo ñëpp pour ñu ñëw jàpp si làmb ji, barki Yàlla. Waaw, maa ngi woo waa VIP, maa ngi woo waa mbed mag mu toobi fii, maa ngi woo Balla Mbaam, ñoom ñëpp maa ngi leen siy woo si combat bi. Waaw, maa ngi woo ñëpp ku nekk si écurie bi, ku képp kuy takk ngemb, boo amee combat Yàlla na la Yàlla may ndam bu soobee Yàlla. Waaw, tàggoon naa. Maa ngi woo Essa Thiam, maa ngi woo Youssou Camara, maa ngi woo Soldaaru Yëmbal, maa ngi woo Alzo, maa ngi woo Madior, maa ngi woo Zobas Mbaporo, maa ngi koy woo, maa ngi woo Uwa, maa ngi woo Fadia, maa ngi koy woo si làmb ji. Jaxal maa ngi koy woo si làmb ji. Képp kuy bëggee Ahmed Bass rek maa ngi lay woo si làmb ji, di la wax nag, waaw, bis bi ñëw na ba pare, le 10 décembre la. Waaw, booy bee ne du ëmbee. Waaw, jàpp rek séquence la mu dem. Waaw, moom moo ko fa am. Waaw, billaahi.
Leen sonal kenn si yoonu stade bi?
Ñun duñ sonal nit, barki Yàlla. Waaw, maa ngi woo Kësu Laay bu baax, day sonn si man. Kësu Baabal day sonn si man. Ñoxor mooy gën a sonn si man, billaahi. Su ma toogee sax ñëw mu entraînement damay woo ñoxor, billaahi wallaahi. Ñoxor maa ngi koy sant, Yàlla na ko Yàlla jàppale moom it ba mu am kër boppam. Waaw, mooy loolu, billaahi. Day sonn si boo yëpp ñoxor, billaahi. Mooy njëkk a ñëw fii toog di xaar booy yi, su ñëwee rek mu commencé nañ. Waaw, di ko ñaanal nag bu baax a baax a baax, di ko wax nan ko ñoxor peace and love, mooy loolu noonu. Du yàgg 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 day ñëw, barki Yàlla. Di ñaanal bébé jaxal ndam nag, di ñaanal jaxal mi tamit ndam, Yàlla na Yàlla may ndam. Yow amoo combat ma sonal.
Doo ko ñaanal combat. Ayca, mi ngi noonu, Mar Production moo ñëw ak mbapat bu doy waar ci diggante Alioune Seye ak ki nga xamante ne nii mooy.
Maa ngi ñaan Biroute moom it le 20 la war a bëre, le 20 décembre. Kii le 31 décembre la war a bëre. Matar Kabula, waaw, Baba Jaxal. Caat kan Caat Seras, waaw, Caat Seras moo ngi nii, amul bës, man maa koy may code temps. Waaw, yàlla na la Yàlla may ndam.